Am naa zircon, am naa fer. Léegi Sonko nee na ma moom bu ñëwee loolu da koy jël delloo ko ci askan bi. 9 mois ñi ngi exploité pétrole. Feeñul fenn ci xale yi. Bañ na ko ba la ñu waxoon ne dañ ko réservé ci pétrole bi pour mu jëm ci ndaw ña, ndaw ñi war a ñëw. Abdou Mbow nee na Jomaay nee na ko tungaañ dugal ca palais ba. Nga xam ne mbir mi kenn xamatul lan la.
Là justement, Abdou Mbow bi mu waxee sax, ñu bëri dañ ko attaqué ba ci ay yenn chroniqueurs.
Abdou Mbow attaqué ak démentir du benn. Man waxuma ay samba boo yu toog fee rek.
Dañu ne Bu egsee fii, mbir mi bu mu tollee fii.
Waa xaaral, dinaa ñëw ci phase boobu. Mbir mi naa fa ñëw. Dama ne samba boo yoo xam ne chaque jour dañ leen di jox ligne de conduite, man du ñooñu la Abdou Mbow war a déglu. Te man ku weddi Abdou Mbow laa bëgg, bugguma koy attaqué Abdou Mbow. Man damaa bëgg Ousseyn bu waxee, bu dee li Ousseyn wax dëgg la, naa validé. Bu dee Ousseyn lu mu wax du dëgg, bu ma dugg ci veeri Ousseyn yu ñaaw ak yàllaa beem bu ñuul, waruma cee dugg.
Day xaw rek day attaque personnelle.
Jeex na. Man mas ngaa gis may attaqué waa Pastef personnel, wala may wax ci régime bi di wax waxu personnel? Déedéet, seeni ñaawteef laay wax ak seen incompétent ak seen ñàkk wax dëgg. Yooyu laay jël di ko teg ci taabal ji, mais pas yow li nga wax. Man bu ma ci amul xam-xam, amuma ci xalaat, du ma ci wax, mais du ma ñëw di la attaqué. Nañ waxante dëgg, yooyu lañ war a jël teg ci suuf. Dama ne promesse yi waa Pastef defoon daal jëm ko ci ndaw ñi, leer na léegi échec na. Te nag yow, en 2025 Ousmane Sonko ñëw di régulariser ay Jakarta, mais lu ruslu la nag.
Ah bon?
Waaw, parce que borom Jakarta yi, xam nga lan lañ jàppoon? Dañ ne woon nañ téyandi, maanaam comme Ousmane nee na 2025 bu ñëwee, 2024 bu ñëwee, affaire yi dox. Léegi ñun nañ wut benn weñ bu ndaw rek ñu jàppandu ci di ci régler yenn problème yi. Léegi bu Ousmane ñëwee, weñ boobu dañ koy teg ne Ousmane lijjanti ñu suñu problème, ñu dem bàyyi vélo bi. Ñoom loolu lañ defoon.
Mais Abdou, yow dangay wax léegi-léegi naan attaque personnelle, attaque. Abdou, yow dañ lay faral di poser question loo xam dafa concerne gouvernement wala mu concerne Diomaye direct, nga virer sa réponse, tudd tur Ousmane Sonko direct.
Mais Sonko gouvernement Sonko nee na maa jël sama gouvernement proposé ko Diomaye, mu validé ko.
bi du personnalisé.
Mais munoo wax ci gouvernement bi génne woo ko ci moom, du personnel. Moom dama ne politique bi mu proposé woon ndaw ñi. Ndaw ñi du Diomaye tax ñu jóg. Ndaw ñi Fadilou Keita taxu leen a jóg. Ndaw ñi Sonko leen taxoon a jóg. Sonko leen tax a taal, Sonko leen tax a toj. Rayante bi yëpp Sonko la woon, du Diomaye, du kenn.
Sonko amul mbetteel nga yaakaar bi mu ñëwee, li mu jàppoon ni moo fi nekk ak bi mu ñëwee li mu fi fekk, amul déception?
Non, lim fi fekk gën a Lim fi fekk gën a neex la fi Macky Sall fekkoon.
bàyyi xale yi di génn.
Ndax au moins Sonko ngi exploité pétrole te Macky Sall amu ko woon.
Ah, dañ ko contrat yi dañ ko signé ba pare, dañ ko war a.
Waaye même buñ signé contrat, am na lu ko pétrole bi génne nga koy gagné. Li nga xam ne si say impôt yaa ngi koy jël, n'est-ce pas? Li nga ci am yaa ngi koy jël. Kon kay yow yi am na looy jël, donte yaa ngi ci am benn dërëm. Mais Macky Sall amu ko woon. Macky Sall au contraire da doon jël ci alalu réew bi di investir pour mu julal réew mi. Léegi li mu jur, ñoom Sonko ngi koy récolter. Pétrole bi de Macky Sall la ko ji, suuxat ko, roose ko, mais ñoom Sonko koy récolter. Léegi récolter boobu feeñul sax ci ñun. Kon ñoom Sonko bu fekkoon ñoom ñoo fekkee pétrole bi doo ko feeñ, ñu war cee def alal, kon ñun pétrole bi duñ ko jariñoo aussi. Nañ waxante dëgg. Léegi fan la feeñ? Feeñul fenn fenn. Te bi ñëwee ba léegi lépp nañ fi presque 500 milliards, déedéet, 4500 milliards yu teg, ndax barki démb lañ mujjee jël 43 milliards UEMOA. Léegi te feeñul fenn fenn ci ñun. Ndaw ñooñu li leen gën a décevoir ba ñuy dem ni Diomaye leen ko wax. Diomaye woote jam ñaajo de, ñëpp toog, suñu nawle yëpp duñu toog. Man jour bi ma yëgee ne Diomaye daje na ne administration bi pour jam ñaajo ñu waxtaan, je te le jure, nee naa Diomaye dina indi solution, parce que boobu am nañ budget. Ndax ñoom bi ñu doog a ñëw danañ ñun amaguñ assemblée, nit ñi voté leen assemblée. Ma tegati leen pression, ñu ne amuñu budget. Voté nañ seen budget. Li gën a ñaaw nag mooy voté le budget sans débat. Sans débat, ndaw ñi, maanaam ndaw ñi bu koo ci laaj ne la budget bi lan lañ la ci programme, dana la xawma ko. Maanaam kumpa googu rek ci koo xam ne dañ woon xaar ma ma ñëw. Ndaw ñi boo ko koo ci laaj, demal defal micro trottoir, nga ne leen yéen budget bi ndaw ñi ban cër ngeen ci am, dañ naan la ñun xamuñu ko, parce que sans débat xamuñu. Beneen bi ci topp, Jomaay toog ne leen Sénégal ñi ngi ci situation boo xam ne maanaam mu ngi mel ne ku tëdd réanimation. Machine yooyu ñu lay branche leen. Nee na machine yaa ngi yuuxu.
Mais est-ce que du dire la vérité au Sénégal?
Xaaral ma, waaw d'accord, man nangu naa de, maa ngi ba ñëw rek. Machine yaa ngi vivre di riir.
Ñu ngi ci situation yoo xam ne maanaam contrainte dañ maanaam suñu fii. Nee na suñu fii lañ téye.
Xoj.
Nee na nag marge de manœuvre bi moom dafa bloqué far sax, maanaam xam-xam ak xel, maanaam xel yi sax. Sa waay affaire yi da koo dépassé. Gestu daan ne waaye affaire yi administration bi la. Mais kan mooy patron de l'administration? Sonko la. Bu bay réeree kay sàmmay fay. Diomaye daa yeb waruloon administration.
Mais Sonko jël na ci ay ndogal ah.
Xam nga lu mu waroon wax?
Mën naa la wax benn information aussi. Ordre de mission yi wala ñi nga xamante ni dañuy liggéeyal état bi, muy ministre yi, muy autre, seeni journaliers wàññi nañ ko. Ñi doon am par exemple maanaam au lieu de ñi doon am ay 300 000, ay 500 000, 1 million par jour, soo bu ñu génnee, ñenn ñi léegi ay 200 000 lañ ko def, ñi ay 150 000. Bu fekkee par exemple à part même ñi nga xamante ni ñoom ñooy dugg ci avion, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy nekk nu ma ko première classe, demee aéroport ak yooyu, ñetti nit la léegi, maanaam ministre bi la, président assemblée nationale, président Ousmane Sonko, ñetti ñooñu. Ñi des ñëpp dañuy jaar ci voie normale yi. Maanaam réduire nañ mission yi ñuy dem bu ñuy génn Europe, suñu ministère et gouvernement bi réduire nañ ko bu baax a baax, wàññi nañ ko.
Loolu du ci dara. Caisse noire bi la ñu war a dindi, dindi fonds commun yi nekk impôt domaine, yi nekk douane ak trésor, delloo ko ci askan bi ak fonds politique yi. Yee du yee ay weccet lay dërëm dërëm ak i fukk fukk, déedéet. Budget assemblée bee ñu yokk, ñu naan dañ leen di jëndal oto, la ñuy dindi delloo ko ci askan bi. Ku nekk wuti oto boo dawal, salaire rek lañ leen war a amal. Ministre directeur yi di jënd ay oto 90 millions, loolu mooy yàq xaalis. Fii réew mi ku ne biñ ñëwee képp ko waxuma kenn nag, waaye dama ne ku toog ne réew mi fekkuñu fi dara da ngay fen. Leer na. Réew mi ku la ku mën a jàkkaarloog Sénégalais yi nag daan ne réew mi bi ñëwee fekkuñu fi dara, da ngay fen. Fekk nga fi dara.
D'accord, mais am
Li nga fi fekk, nga xamul noo ko def. 2019, déedéet, 2012, président Abdoulaye Wade dane bu ngeen falee Macky Sall du fay salaire. Ñu fal Macky Sall, mu dem gis Robert Bourgi la xam bi boo Bourgi. Ñu àndandoo dugg ca tubaab ya luqati ba fay nit ñi salaire, ba fi Macky Sall di jógee mu ngi fay salaire ba pare di yokk salaire yi jëm kaw.
Bàyyi fi ay bor nag.
Dama ne di fay salaire yi laa ba pare yokk salaire yi avant mu fiy jóge. Lépp da koo lijjanti. Fekk école bi bëgg a dem année balance 2012, ñu ngi fàttaliku enseignants yi taxaw temm ne liñ bëgg buñ ko amul année balance. Macky Sall waxtaan ak ñoom, régler problème ba mu fiy jógee njàng mi nii la def. Yaa xayti mu laa ñii ne salaamaaleykum salaamaaleykum lañ def. Maanaam ñoom au lieu que ñu commencé lu baax, mais lu bon lañ commencé. Xam nga mooy lan? Daaneel économie bi. Économie Sénégal ñépp xam na ni dafa rës. Loolu mooy commencé ci lu bon. Nan lañ ko daaneele? Secteur privé bi lañ xoj. Secteur privé bi nag mooy benn forage boo xam ne Ouzin, robinet yi ci dëkk bi yépp fa la ñuy xellee. Waaye yow forage bi bu tëjee, nan la robinet yi amee ndox? Secteur privé mooy alimenter secteur informel. Secteur informel moo ëpp doole ci dëkk bi, parce que moo ëpp ñu fay xëy. Secteur informel boobu xam ne fa la état bi am recette yi gën a di dugalaat ci biir état bi, booleeg recette yi muy am ci secteur privé bi. Moom mooy doxal PIB am, croissance am, yooyu yëpp looloo koy doxal. Mais Sonko dafa ñëw ray loolu yëpp.
Dañuy dégg ci ay information que ni le 2 février bi, ñu ngi dégg ci ay information suñuy source que ni Waly Diouf Bodiang ñi ci bari ci port yor ay CDD dañ leen di licencier. Maanaam le 2 février bi ñu ngi ko dégg information bi, ñu ngi koy gën a vérifier.